Madiambal dafa am ñaari kàddu yu mu ci wax mu intéressé ma lool. Benn bi nag daa dëggal ay waxam, parce que dama daal ni samay wax ay xeer, xeeru béton la. Kenn du ko dindi. Maanaam ñi tontu Madiambal ñëpp, Madiambal soxlawu leen pour ñu tontu ko. Même sénégalais yi soxlawuñu ñiy tontu Madiambal di tontu Madiambal, mais ñi jëm Madiambal jël baaraamu tuuma joxoñ leen ko ci ay scandale yu doy waar yoo xam ne wax dem dem dee wax ni Mouhamed Sonko di doomu Ousmane Sonko, këram nga ca Canada, ni mu def ba am ko. Dema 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 dem bay wax ni.
Mouhamed ci boppam am kër.
Waaw, appartement ba ca Canada ci turu Mouhamed Sonko lañ ko def.
Dégg nga.
C'est-à-dire que yooyu dafa grave ci réew.
Wax na ko parce qu'il a dit que.
Yooyu dafa grave ci réew.
Mais Ndiaga, ana booy yi doon xeex?
Ah.
Ana booy yi doon xeex? Yëg nañ ne doomu Sonko am na kër Canada.
Non, dañoo am parcelle sax fii ñoom.
Ku dese yaa juraat.
C'est vrai.
Bu ménopausul, waxoon naa ko it.
Mais beneen bi, bu ñu demee bay wax ni moom Ousmane Sonko, ci waxi Madiambal, ni moo jàkkaarloo ki nga xam ni moom mooy El Malick Ndiaye, ni ko démissionnel ci poste président Assemblée nationale bi ma falu. Mu ne amoon na sax werante, waaye combat bi fi mu nar a dem, El Malick Ndiaye àttanu ko. Moo tax El Malick Ndiaye démissionné. Muy wax ni koroog Assemblée nationale, boo leen xooloo kanamu El Malick Ndiaye, da ngay xam ni kanam gi naatul.
Wax naa ko fii de. Kontaanul de, ña doon yuuxoo.
Kanam gu, waaw. Kanam gu kanam gu am naqar la.
Ak kañ doon yuuxul bokkuñu Rythme buñ nekkoon, bokkuñu ci mood buñ nekkoon.
Déedéet, kanam gu am naqar la. Man démb damaa delluwaat ci vidéo bi di ko xoolaat.
D'accord.
Mais loolu mooy fa folleekul ma falu. Mooy coow lii xale yi di wax nii dafa dénkoon Jomaay, soxla ko te soxla Jomaay delloowu ko, moo andi seen coow. Mais kon it dafa dénkoon, bu dee li Madiambal wax dëgg la, mooy kon dafa dénkoon tamit président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, mooy ko follil ma falu. Bu dee heure bu nekk sa coow ak nit ñi mooy folleekul ma falu, mooy kon yow nguur moom moo la soxal.
Ak yow rek yaa war a falu.
Kon yow rek yow yaa war a falu. Man jàppoon naa ni sax, jàppoon naa ni, parce que kenn ku nekk sa xalaat, ah, sama xalaat laay wax te am naa ci sañ-sañ. Mooy Ousmane bi ma xamee ni jógee na primature, dafa waroon a bàyyee ki nga xam ne moom mooy président Assemblée nationale bi, El Malick Ndiaye, mu continue, moom mu toog gérer wàllu politique ak ci parti bi ak nan la ñuy def ba 2029 mu am gën a am jot, parce que moo ngi naan am naa jot fi mu ne ci wàllum politique. Mais mënoo doon président Assemblée nationale, loi yeeg projet yëpp di la nga am jot, mënta ne. Heure boo nee am naa jot rek, mooy Assemblée nationale ñoratu ko. Kon pour mu amoon jot dëgg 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 ci parti bi, am jot ci defaraat parti bi pour 2029, mooy mu bàyyi woon El Malick Ndiaye président Assemblée nationale, concentré wu ci avenir Pastef 2029, nan la ñuy gagné. Mais ay question la yu baree baree bare bari yoo xam ni ay laaj la. Mais nag ci mois bii dafa am ay question yu bari yoo xam ni dafa jógee ci ñaari nit. Benn bi mu jógee ci Madiambal Diagne, benn bi mu jógee ci Al Amir. Ñaari question yi, ci Al Amir, ci Madiambal Diagne, jëm ci ay Ousmane Sonko, kañ la ko Ousmane di tontu? Ay question la yoo xam ne kenn kañ la ko Ousmane di tontu, ndax dina ko tontu?
Moom Mamadou, loo ci yokk ñu jël.
Waaw, Madiambal est un homme très futé, ça moom nekkatul lu ñuy sikk sàkk wala lu ñuy kii, et que wax dëgg Yàlla, li ci ëpp lu muy wax am na fu mu ko teg. Jàpp ma ne Madiambal day wax parce que dafa bëgg a wax wala day wax parce que certainement il veut faire l'actualité, mais à maintes reprises ay waxam boole na ko ak des preuves à l'appui, et ça, je crois que c'est important. Maintenant, li ci ëpp am na ci ay accusations yoo xam ne da ko ci def direct, parce que il a dit il va solder des comptes, d'accord. Ñi mu ci tuumaan, je crois que ñoom war nañ ci mën a indi ay leeral, notamment le juge Cheikh Ndiaye mi mu wax ne gise na ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko war na ci mën a indi ay leeral bu fekkee am na, bien sûr. Ñoom Birame Souleye ak Mabouba ñi mu tudd, mbirum homme d'affaires ak ñoom seen yëpp, man jàpp naa ne nit ki mënul nekk président Assemblée nationale, nekkoon premier ministre de surcroît, ñuy teg ay tuuma te duñ ci am benn réponse aussi. Loolu Sénégalais yi dañoo am pour di xam véritablement seen kilifa gi ci lan la nekk ak ci lan lay dox. Li nga xam ne mun naa ci xuus moom mooy mbirum dissolution Assemblée nationale googu mu wax. Man dama cee ànd à 500%.
Mais est-ce que am na sax beneen alternative?
Assemblée nationale bii Assemblée nationale bii.
kay dissolution bi xanaa c'est Imminent.
Bii Conseil constitutionnel joxe dëgg, Conseil constitutionnel wax leneen. Cette assemblée n'a pas sa raison d'être pour plusieurs raisons. Je dis, le président de la République dafa war a ut pexe gu mu tasee Assemblée nationale bii nii, parce que benn ñoom député yi, que ça soit de l'opposition comme du pouvoir, ñu ngi ñuy won tous les jours que Assemblée nationale bi ñu doon xaar du bii. Anta Babacar Ngom waxul nañ tas Assemblée nationale parce qu'il y a du grand n'importe quoi là-bas. Non?
Ouais.
Maguette Sène tey lan la wax? Nee na de plus en plus cette Assemblée nationale mi ngi sori le peuple. Mooy amatuñu assemblée. Ñoom waa Pastef yi ñu fa def yoo xam ne en toute illégalité, loo xam ne tegul fenn, lu mësuta am ci àdduna.
Coup d'état parlementaire.
Waaw, lu mësuta am ci àdduna.
Coppet yóbbu foqet.
Ah, foqet ñëw toog. Non mais lii, mais quand même lii amul benn pays au monde qui se respecte kuy nangu quand même cette forfaiture là di jàll. Kon donc.
Et puis même Mamadou, ça est en train de créer même ay vagues de réactions sur l'opinion internationale. Parce que j'ai vu beaucoup de pays dans la sous-région, ay chroniqueurs ak analystes yoo xamante ne nii yëkkati nañu seen kàddu àddu ci anam bi nga xamante ne xëy na noonu la.
Oui, bien sûr.
Ousmane
Mais loolu soxna si kenn dëkk ko mësut a gis. Mësut a am lii li xew Assemblée nationale. Mel ni ne moomeel la goo xam ne da ngeen di puusalanteeg ma toog ci loo xamante ne nii c'est en violation ci li nga xam ne moom mooy les règles de procédure ak lépp, da ngeen ko bafoué, seen yoon nekkul ci loolu. C'est inédit, mi ngi doog am loolu. Kon le président warul bàyyi muy prospérer. Il est le gardien de la constitution. Li jëm ci wàllum séparation des pouvoirs, li jëm ci wàllum liy dëgëral institution yi, lépp dafa gàllu ci ndoddam. Kon donc cette occasion là waru ko bàyyi muy jàll. Assemblée nationale bii dañ ko war a tas ba pare. El Malick Ndiaye nag ñu laaj ko suñu xaalis, parce que El Malick moom du yombee nii de. Ay puus naa may Ousmane Sonko toog rek tax na ne rëcc naa, loolu amu fi de. El Malick Ndiaye dafa gérer suñuy milliards. 2024 moo géré, 2025 moo géré, ba du dugg ci 2026 gii ak xaaj. Kon El Malick Ndiaye dafa am droit pour rendre ñu compte ne ñu kat seen xaalis de fii ak fii ak fii laa ko dugal.
Fii la dugg, fii la ci toll.
2 ans presque El Malick Ndiaye yor na xaalisu Assemblée nationale, kenn xamul fu mu ko dugal. Il nous doit des comptes. Jël na xaalisu Assemblée nationale jënd ci ay oto. Yan condition la jëndee oto yooyu? Kan moo gagné marché bi? Ci yan condition la ko gagné? Pourquoi ñu jox ko marché bi? Am na capacité wala amul capacité yi? Loolu yépp El Malick Ndiaye da cee war a indi ay tontu. Mënuñu ko bàyyi noonu rek mu jàpp ne moom way comme joxe na place ba usu mu sell mi rek moom rëcc na. Ñu ko naan ay héros ak ay nangam ak nangam, yëfu théâtre yooyu, ñun nekkuñu ci loolu. Li ñu gën a intéressé moom mooy l'argent bi nga xam ne moom nañ may dagg di la ko dagg.